Saa su ne ñi lay demee saa su ne nag ci NTA TV. Tey nag dañuy topp sanc bi ba mu sës, ñëw kër Sëñ Mourtala Fall mu Sëñ Omar, mais dama fa fekk sama yaay mu koy yëngal. Mais yaay, li nga yëngal lan la?
Xanaa soos.
Soos. Séeréer yaa ngi ñëw de.
Ah waaw, ñu fas yéene ko sant Yàlla rek si barke Maam Borom Touba. Dañ ko fekkee jàmm ak salaam, ndax lii moom dëgg Yàlla suñu sëriñ ñu ko war. Sëñ Mourtala Fall bi ñu ngi jógee ba Mboro, waaw, ndax fas yéene bis bii, waaw, fas yéene si ba def ba sëy, waaw.
Waaw, mais tey lan ngay yëg ci mbégte mi? Ndax nee naa la gàmm yu bari lii di mbas mi daf ko laal, mais tey lan ngeen yëg ci mbég mi? Parce que gis naa Baye Fall yi nee nañ lépp lu daan def benn, tey fukk lañ ko def.
Fukk lañ koy def.
Lan ngay
ndax danoo gëjoon a màggal, danoo gëjoon a màggal. Kon tey jii suñu màggal gi fas yéene nañ koo màggal ba ñu xam ne màggal nañ ko, waaw, ndax sëñ Mourtala Fall jaral nañ ko, waaw, ndax mooy suñu lépp, mooy suñu taale sëñ, suñu sëriñ, mooy suñu lépp, waaw. Lépp nag ñu ngi ko bàyyee si jawriñ gii du sa Sall, bu sa Sall.
Soxna Boussa, soxna Boussa, ci kanam tuuti damay ñëw ci moom.
Waaw kay.
Waaw.
Mooy sunu lépp.
Kon daal nii lay demee saa su ne. Ah, sama yaay Boussa ngi nii, maa ngi lay ziare yaay booy. Waa tey nag ci NTA TV danoo ñëw fii nga xam ne mooy kër Serigne Mourtala mu Serigne Omar. Léegi nag damaa gis sama yaay mu yëngal soos, séeréer yaa ngi ñëw, sama mbokk séeréer yaa ngi ñëw, bu kenn ñëw rek. Léegi nag dama lay laaj mbégte bi ngay am ci gàmmu gi ak yëg-yëg bi ak lan ngay yëg, parce que nee nañ lu mu daan def benn def nañ ko fukk ren. Maa ngi lay bëgg baax a baax di la ziar nag.
Yàlla nangu ziar. Xanaa sant Yàlla rek, di julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Sant nag sëñ Mourtala Fall, di ko ñaanal Fall Birame, Yàlla na fi yàgg te wér, ndax sëñ Mourtala ñun moom la ñuy bëggee, moom la ñuy tiitaroo. Ma nga ñoo ngi sanc Pire de, waaye Mboro la ñu Yàlla jagleel sëñ Mourtala nekk ñu, waaye tànqam luwul kenn. Moo tax bisam lu si waay mën ak loo mënul da nga ko siy jéem. Màggal gi nag moom dafa laa daw mi, daaw defuñu ko ndax mbas mi, ren nag bu ñu ko defee macha Allah dara manqué wul. Luñ daan def benn fukk lañ ko def, tubarkàlla, jigéen ñi gis nga kenn desul, ñëpp mos wàññi, macha Allah. Suñu jëwriñ ju góor nag mooy Assane Ciss mais di dem.
Baye Assane Ciss.
Wéttali na sëñ Mourtala, jàppale na sëñ Mourtala, taxawu na sëñ Mourtala. Sëñ Mourtala fu mu gestu Assane Ciss a ngi si ginnaawam. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal seen ànd bi Yàlla na yàgg te sax, te ñu yàgg di màggal màggal bi ci barke yonent bi, barke Serigne Touba, barke baayam. Tubarkàlla, sëñ Mourtala Yàlla na fi yàgg te wér ak ñu mu àndal ñëpp. Kontaan nañ, suñu xol sedd na guy. Di ñaanal soxnaam yi nag, muy soxna si nekk si kër gi, di soxna sa nekk Mboor, ñooñu yaatal, ndax jigéen moo yore kër. Tubarkàlla, macha Allah, soxna yëpp a yaatu. Kii di miinu ma fi, waaye tey gis naa ndawam ñu nekk jëwriñu Baye Fall sëñ Mourtala. Maa koy jaan ma nekk Mbooro tamit noonu. Tubarkàlla, ñu ñaanal suñu soxna sa dem nag fa mu jëm dàqal ko suñu jëm, muy soxna Oumy Mbacke lañ daan fekk Touba, bu ñëwee fii moom lañ fi daan fekk. Ñoo ngi koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jógee ci barke Sëriñ Touba.
Waaw, kon nag nii lay demee saa su ne, bu leen di fàtte bés abonné bi ak cloche bi. Ah, NTA TV lay doon. Tey nag maa ngi kese Mourtala, lu ma fi jóge damay toog, mais bu benn séeréer ñëw nag, dégg nga. Soos yi pour ñun rek la am na. Mbokk yi, asalaamaaleykum Sénégal. Ah, ci ni ñu koy defee ci tous les événements ci NTA TV, nii lay demee saa su ne. Tey nag dañuy daal di topp programme bi ba mu jeex, ni ñu koy defee ci programme yi, di ko defee ci gàmmu yi, di ko defee ci lépp loo xamante ni rek mu ngi doon événement fii Sénégal. Tey nag damaa ñëw fii sanc biir ci kër Serigne Mourtala Fall. Nee naa nag damaa fi fekk ay Baye Fall, fekk fi ay Yaay Fall. Tey nag damay daal di laaj Baye Fall bi gàmmu gi nu mu demee ak yokkute gàmmu gi ak li fi jot a am, muy ki nga xam ne mooy feebar bi, muy mbas mii di coronavirus, ndax laal na gàmmu gi wala laalul gàmmu gi. Baye Fall, maa ngi lay ziare.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu wér, di la jox sa wàccuwaay, di leen dalal jàmm, di leen wax dal leen jàmm. Waaw, gàmmu gi moom taw féexe na lool lool, ñu ngi sant Borom Tuubaa bu baax, ndax lépp daa yokk, waaw.
Waaw, kon nag noonu lay demee saa su ne. Ñii nag yaakaar naa ni ku leen gis xam ne ay Baye Fall la ñu doon, ndax Cheikh Ibra Fall daan wax naan nit ku lu mu doon daf koy daal di nuru nuru, te danoo bokk ci kitaabu bi ne lay naar jiw rahmatan. Baye Fall, maa ngi lay bëgg baax a baax. Ginnaaw boo la santee daal di wax ni gàmm gi yokkute na, gis na ni mbas mi laal na gàmm yu baree bari, ndax loolu yëg nga ko ci gàmm gi wala yëgoo ko ci gàmm?
Wallaay yëguñu ko ci tawat ak lépp moom dañuy laxasaay rek sant Ahmadu. Ñun duñu tawat, sëñ bi la ñuy dund. Lu coow li bëri bëri bëri, sëñ bi la ñuy dund. Bu faatoon ba jeexit, bisu sëñ bi day gën a développé. Waaw, yokku daal ba yëg ko lan def, ndax ñaari nag lan kon loolu yokkute te benn ay ginaar lan daan jënd wala xaaju nag, tey ñaari nag lan tër.
Waajal bis bi, ñun amuñu lu faaw ko bis bi, xéewal yëpp a nga ne gis nga soxna yi ñu ngi waajal teraanga yi. Kon ñun yëguñu tawat, ñun lépp sëñ bi la ñu gëm, moom la ñu yëg.
Waaw, kon nag noonu lay demee. Yéen ñi nga xam ne sama mbokk séeréer yi nee na ñaari nag la ñu rey, ginaar la daan kii wala xaaju nag. Baye Fall, nan nga yëg Bamba ak mbégte mi ak li nga xam ne mooy liggéey bi ak jëmmi sëriñ bi nga xam ne moom Mooy sëriñ
Man na maa de.
Bismillahi fini adara ya Allah sabil baqa bihi li fika ya Allah. Waaw, ginnaaw bi sant Yàlla ñu ci Seydina Muhammad, di sant nag Serigne Touba bu wér a wér. Dañoo wax ni waaw, saxaar bu jógee gaar day corne. Maanaam ñu ngi santaat waaw sëñ Omar mi nga xam ne moo waral lii. Waaw, di sant sëñ Talla mi nga sëñ Talla Fall mi nga xam ne suñu bunt ci kër gi, ñu ngi koy santaat bu baax a baax a baax, ndax Fall lépp moom, lépp moom rek Fall lépp moom. Di sant soxna Fall mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw.
Mais yëngal nga ma de, xanaa ko moo xasida boobu mooy sama xasida. Tey nag Baye Fall bi wax na, nee na saxaar bu jógee gaar day corne, mais man damay bëgg di dund yi parce que yi daf may daaneel. Léegi nag yëg-yëg bi nga am ci gàmmu gi, avancement gàmmu gi laa bëgg wax ma ci gàmmu gi, lan ngeen dund ren ak lan ngeen yëg ak mbégte bi ak kër Serigne Mourtala Fall, ndax ku ne xam na ne Baye Fall moom xidma la. Lan ngay dund tey ak mbégte bi?
Waaw, mbégte bi moom saa su nekk day gën a yokku rek, day gën di yokku saa su nekk rek. Waaw, dëgg Yàlla moom gën nañoo santaat bu baax a baax a baax. Affaire yi moom gis nañ ni yokku nañ bu baax a baax, gis nañ ni waaw gan ñi yokku na, xéwal yi yokku na, carte yi yokku na, yokku na, lépp yokku na. Wax dëgg Yàlla lu ñu daan def benn def nañ ñaaram, lu ñu daan def ñaar def nañ ñettam. Kon affaire lépp taw la, dañuy ñaan rek ñu jàll ci jàmm ak salaam, ndax gàmm gi ñun moom rek lañ am, ndax sëñ Talla Fall mooy suñu wasila, mooy suñu lépp daal. Ñaanalaat mu gën fee yàgg, ndax sëñ Omar Bodoor mi nga xam moo waral bis tey bi.
Kon kay mën naa delloo am nañ bërigo.
ko waay defar jar na Ndax tey buñ melee nii wala ñu doon nenn wala ñu dégg ñu wala ñu xam ñu rek, lépp moom. Tey bu kenn xamee sanc bi amaana lépp moom, kon kooku amuñu fay. Kon bisam bii moom rek la am. Kon amaana bu dikkee ñun lii rek lañ mën, maam ñu dagg suñu yite, waaw, wàcc suñuy lal jox gan ñi, waaw, génn xéwal yi berne ko gan ñi. Ñun loolu rek la ñu mën daal, ak xeeb ko loolu nag. Waaw, di ñaan Yàlla yokk xéwal yi daal.
Waaw, kon nag ni lay demee saa su ne ci NTA TV lay doon. Bu leen di fàtte abonné, daal di bës cloche bi. Nee naa la saa su ne lay demee, dañuy topp événement ba mu jeex.